Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Ndeye Marie la.
Ndeye Marie, noo waajee tam xarit bi?
Waaw, tam xarit bi xanaa waaj ko lu yem rek, comme que marché bi lépp a yokk, yëpp a cher moom vraiment, dara doo laal te poche yi néew na, jamono ji métti na vraiment.
Ban xeet nga taamu yow, soosu ginaar wala bu yàpp bi?
Non, damay boole bu yàpp bee ginaar bi.
Ak fi jamono ji toll.
Waaw, fi jamono ji toll, def loo mën rek, foofu la poche yi yem, ñu yemale ko rek, def tuuti ginaar ak tuuti yàpp rek, def cere ju baax. Noonu de la ñu nar a defee tam xarit bi.
Noo nar a mooñee cere ji?
Waaw, mooñ ko mooñ bu yem rek, def ko comme d'habitude ni ko suñu maam yi daan defee rek, simple ko, parce que feebar yi bëri na, am na ñoo xam te ni si def vraiment ëpp na, te yooyu yëpp jaru ko, te cere dafa diis. Ñu def lu yem rek, parce que cere ji guddi gi te ñu teel ko lekk, waaw, moom solo.
D'accord, ñu ngi la fekk tey nga nekk fi nga xamante ni tamit mooy jaaykatu yàpp bi. Est-ce que mën nañoo xam ndax prix yi cher na?
Cher na ba jéggi dayo, cher na trop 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 vraiment. Ñu si yokk moom bëri na, cher na trop. Bu ñu mënoon dimbali daal, waaye moom cher na moom.
Tey lan ngay wax suñu mbokk jigéen ñi ngir ñoom tamit ñu def li nga xamante ne loolu la ñu mën ba na dugg ci ay problème?
Waaw, benn bés la de, te benn bés jarul yenn yi. Ku si nekk sa poche nu mu toll nga def noonu, te doyloo Yàlla suñu borom, loolu rek la, àdduna jeexul. Waaw, nañu yemale ni yëpp, ku am daal li nga am na nga ko def te noppalu.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Ok, jërëjëf.
Ibrahima Faye laa tudd.
Ibrahima, jaay da ngay jaay yàpp?
Waaw, yàpp lay jaay, waaw.
Askan wi nee nañ yàpp wi seer na, rawatina jamonoy Tamxarit.
Non, carrément, wax nañ dëgg, yàpp moom cher na, mais nag nekkul ni ci ñun la seere. Yàpp moom, xam nga rek jamonoy corona, mbas meeg transport bi en plus xaw a gën a métti ci ñi nga xamante ñooy transporter nag yi. Loolu moo tax yàpp gën a cher nii, ak nawet, yàpp nawet moom day cher toujours.
Mais ndax chaque année nii lay cher? Parce que dafa mel ni ren la gën a yokk.
Waaw, ren moom la gën a yokk moom. Yàpp moom li mu jar ren moom mosu ko jar moom. Kilo mu ngi jar actuellement 3800, 4000. Loolu lay jar, dafa cher trop moom, métti na ci client yi ñu koy jënd. Même ñun ñu koy jaay tamit métti na ci ñun, mais amuñ pexe parce que li ñu koy jënd moo cher.
Mais est-ce que njaayum yàpp bi am na xaalis comme ni koy yaakaar?
Non, amatu ko xam moom, parce que dafa cher trop. Njaay moom bu cher rek mënatul am xaalis, parce que ñi ko doon ñi li nga doon mën a jaay, quantité bi nga doon jaay bu muy yomb, mënoo ko jaay bu muy cher, parce que nit mënoo am sa soxna jox ko dépasse 10 000 francs wala 5000 francs, mënum jënd kilo yàpp, dafay jeex, dootu am sax lu muy duggee. Kon kooku supposé dafay jënd genn wala libar wala libar rek lijjanti ko, dafa métti.
Xaritu ren bi, est-ce que askan wi ñoom it ñëw nañ di jënd yàpp, wala yaakaar nga ni ginaar lañ gën a taamu?
Waaw, xam na jënd nañ yàpp tuuti nag, parce que xam nga tamxarit moom yàpp lañu ci gën a taamu. Waaw, nit ñi moom yàpp lañu gën a taamu tamxarit. Jënd nañ tuuti nag, mais nag jënduñ ko ni ñu ko daan jënde moom. Heure moom daan fekk marché bi doo fi mën dugg, waaye nag jamono métti ren moom taxu koo neex moom, waaye nag sant Yàlla. Waaw, xanaa mu góorgóorlu rek, xool li tax yàpp cher, parce que yàpp dafa doon loo xamante ni nag dafay cher du yokku te kenn lijjantiwu ko, te nag dañ ko war lijjanti, parce que aslëf moom buy seet ci dëkk dañ ko war lijjanti, xool lan moo tax muy cher ak nan la mën def ba woyof, parce que yàpp boo xoolee Sénégal rek la gën a cher ni cher na nag, mais Sénégal moom nu mu fi cher dafa ëpp. May lancer ci état message boo nga xamante ni mu góorgóorlu ñëw ci dugg ci terrain bi, xam li tax yàpp cher, mu jëm ko wàññi askan wi, parce que métti na ci ñu koy jënd. Waaw, merci beaucoup, jërëjëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.